Ahmed Aïdara.
Bismillah. Jàngoro jëkk siin day ah doy na waar de, Chinois yaa ngay dee. Enquête yéene kaay ne coronavirus lay wuyoo. Dama ne la nguuru Sénégal gi day daal dinañuy jubanti ne kon seen kàddu ga. Waaw, ginnaaw na kàddu yi nga xam ne kon moom la président Macky Sall yëkkati woon day, dama ne la nguur gi xoolaat nañ seen toogaay. Waaw, docteur Abdoulaye Bousso, waaw, nee na ñin ragaluñ de, ragaluñ de, déet. Kilifa yi nga xam ne kon maanaam ñoom leen dégg nag wàllu wér yaram ci réew mi lé, autorité sanitaire yo nee na Sénégal ci boppam am na kattan ak ay jumtukaay yoo xam ne bépp musiba boo xam ne kon feeñ na day mën nañoo jàkkaarloog moom. Waaw, mais yéen Ebola bee gënoon a garaaw foofu. Abdoulaye Diouf Sarr ci la solo yéene kaay, waaw, nee na xanaa xamoon leen ne kàddu yi nga xam ne kon moom la président yëkkati day ak nañ ko sotee bokkul, ils ont été mal interprétés. Waay, mooy Sarr chargé des Sénégalais de l'extérieur ci Sud Quotidien, waaw, nee na étudiants sénégalais yi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ca diwaanu Chine googee, waaw, ma ne la benn gën-gën le defuñu leen ko ci niñ leen war a taxawoo, maanaam ab traitement discriminatoire amu ca, déedéet. Réew mi Quotidien ne gis nga jafe-jafe yi nga xam ne nag maanaam moom la sénégalais kon di dund ca Chine googee, waaw, gars yi waxuñu nit ñi lépp de, waxuñu nit ñi lépp de, am na lee soxul de. Waaw, parce que gis nga jàngoro ji walaay semaine yii di ñëw de bu ñu ko dóoralee mu daanu atu kër docteur day musiba baaba kumba kon mën na ca am ca Chine googee, waaw, wala ay bakkan ñu baree bari sax laa lay wax nii de mën nañoo dee mar di Italie. Waaw, parce que jàngoro ji rayee gum na lu tolloo 500 ci ay doomu aadama. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. 500 personnes la rayegum laa la wax. Tribune yéene kaay ne jafe-jafe bi nga xam ne nag maanaam kon moom la étudiant sénégalais di dund kon ca réew Chine googee ca Wuhan, waaw, doomu jàngoro ji day ñun suñ doomu jàngoro daal mooy nuñ leen indee rek. Vox Populi ne kaddu yi nga xam ne moom la président Macky Sall nag daal di kon yëkkati na ca coronavirus joojee, waaw, président Macky Sall day daal di ne jooyloo waajuru sénégalais yi nga xam ne kon ñoo nekk foofee ca Chine. Allahu akbar. Yéene kaa gi ne Sénégal kay nag boo bëggee dégg dëgg daa jël ay doomam jébal leen malaaka muus mardi tali. Ah, maa la ko wax. Yoroba mi nga xam ne nag maanaam moo yor seen kàddu day ci Tribune yéene kaay nee na suñu doom yooyee ay sénégalais lañu te dañoo yeyool nag maanaam ñu indiwaat leen ci réew mi lee. Moom sëñ bi ba yemu ca, ndaxte nee na te jamono joo xam ne nag am na ci ay réew yoo xam ne ñu ngi jëli seeni doom, waaw, Sénégal ñoom bëgg a jël seeni doom daal di leen jébbal moom deegu ñu xamle deegu leer. Critique yéene kaay ne Ndakaaru Njaay jël joom day, waaw, ne la watuñ de ndax la xew ca Chine maa la ko wax. Am na lu tolloo 17 ci ay réew seeni borom yi xam-xam day Afrique yi, waaw, ñi ngi ci Institut Pasteur gi dugg fi lël di waxtaanee nees def nag ba xeex ak jàngoro ji le. Laa fee Ndakaaru Njaay jël joom de takku nañ ni ngi gis wala takk nañ ni naana taxaw nañ de. Alaaji Malick Gakou day, waaw, daal di ne yekk nag lu mel ni xamee président Macky Sall mari dali, waaw, ba noppi nag nee na fii ak ñetti fanu yàlla bu nguur gi defulee dara mu taxawal programme boo xam ne day étudiants yooyu mën nañ leen a jëli ñu ñëw ci réew mi. Njiital grand parti Alaaji Malick Gakou ne waaw, parce que gouvernement bi ci boppam moo xam le ne mën ta jëli kon ñooñee wane na am teleem yow ci aw askan woo xam ne day askan woo am yaakaar te du nguur gi loolu lañ wax mënuñu sax jëli seen askan woowee. Lii doy na waar lool. Waajuru xale yoo yee ci lay si ko yéene kay nee nañ indil ñu suñu doom yi day moo gën ngeen indil ñu fi ay néew. Ay la, waaw, te gis nga nag bu ñu demoon ba maare day daal di musiba mbaaba kumba am, waaw, ñun dey suñu doom yoo yee bëgguñu kenn daal leen di leen lakk. Suñ dee ku fa dee dañ lay lakk, ñun dee bëgguñu ñu lakk suñu doom. Source aané bokk nañ ca la nga xam ne maanaam fii nañ ko day mooy seen doom yooyee bu ñu dee maar di taali chinois yi lakk leen. La ilaha illallah. Le témoin yéene kaay ne gis nga coronavirus yi, waaw, ak Ebola, waaw, ñoo bokk benn ndey bàyyi kay lañ bokk. Ñaari feebar yooyee dama ne la li ñu nuroo bari na. Coronavirus kay mooy Ebola chinois bi, waaye am na ay hôpital yoo xam ne day préparé nañ leen pour maara day taali ñu am fu ñu leen dugal, muy hôpital Fann principal, Idrissa Pouye de Grand Yoff ak hôpital Dantec. Bougane Gueye Dany day ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na ko monsieur le président Macky Sall, dëgg la ñun ñëpp xam nañ ne guddi toll ni de yaa ngi dund ay jafe-jafe, bokk na ca courant bi nga xam ne yokku na, bokk na ci diwlin bi nga xam ne yokku na, bokk na ci gaz bi nga xam ne kon ñu ngi laam-laamee ne kon yokku na, ak yeneen i problème sax, yeneen i jafe-jafe. Bougane Gueye Dany ne ko ay monsieur le président, partenaires yi nga xam ne kon nañuy indi xaalis ci Sénégal gi la, saa yi bu ñu laajee mbirum xaalis ñu ñëw taxaw. Train express régional ñu dugal ci 1000 milliards, BRT gi ñu dugal ci 300 milliards, stade olympique bi la ñu daal di ciy dugal 150 milliards. Waaye monsieur le président, ndeysaan, bu dara desulee lu dul na jàppale suñu doom yi ne ko ci diwaanu Chine gële ñu ne pas ne pas. Bougane Gueye Dany ne ko monsieur le président Macky Sall, yéen dee ñoo la koy ñaanaan nga may ñu rek ñu defar suñu mani ginnaaw lañ fa defoon na ci wàllum inondation yi kon ci 2012, defaat ko ci askanu Rohingya yañ doon rey, defaat ko ci coowal Taïb Socé gii barki Dembo Ndiaye. Monsieur le président, dañoo bëgg nga may ñu ñu def benn opération woo ci sénégalais yi, dajalewaat xaalis ngir loué ab roppalaan de avion médical jëli suñu doom yële ca bitim réew. Te nag monsieur le président, xanaa ñooñee buñ ñëwee di nga leen mën a ber toppatoo leen, lii dee lañ la ñaan. Bougane Gueye Dany koy ñaan mag, waaw, kon baax na. Ca jamono jooje Vox Populi nee na Cheikh Omar Anne, waaw, daal dinay siiwal lettre bi nga xam ne nag moom la bindoon Nafi Ngom Keïta ca jamonoom. Waaw, directeur général ko duba woo day nee na enquêteur u Nafi Ngom Keïta yi bu ñu ñëwoon université, waaw, dañ doon final nit ñi bu ñu leen di laaj teg leen pression, chantage gi mel ni contre leen mal, dem nañ bari leen laaj naan leen ñaata doomu njum ñooy liggéey université, aca wax leen, nangu leen, wax leen, avoué ne askanu Haalpulaar gi la di couleur yi ñoom doo nga nekk université, wax leen loolu. Te loolu mën naa taalu bu li gën a doy waar. Waaw, moom sëñ bi Kébé mi nga xam ne kon moo doon def enquête ba day daa bàyyi ba président Macky Sall di ñëw université mu ne salaamaaleykum. Le Quotidien yéene kaay ne.
Général u CICES day Cheikh Ndiaye, waaw, indi na ay gindi daal di tuumaal tamit journaliste yi. Eh way samba, Libération yéene kaay ne mairie bu Ngeexoox day ay marché fictif ñoo jël te lépp mbirum njalaxaar, tout était bidon. Defaraatu mairie ba, centre des femmes ya, njëndum pompiteer gaak yàpp ba. Journal bi ne noo mairie Ngeexoox la fa xewoon amul fenn laa la wax. Am na benn mécanicien boo xam ne day moom la ñu woo ci njëndum fourniture ya. Yi way samba, trésor ba ak impôt ba, waaw, 1 million la fa mairie ba daan versé di leen jël en charge. Eh way, eh way, Alaaji Socé Fall ak Maam Njiyaan Fay, membre commission ba la de, waaw, ca équipe municipale ba fa nekkoon, mairie ba fa nekkoon, dañoo toppatoo seen signature ngir di falsifier. Lii lépp Ngeexoox la xewe. Exclusive yéene kaay ne song bi nga xam ne nag maanaam song nañ ko Moustapha Niasse ak Mimi Touré. Waaw, waa kër Mimi Touré nee nañu Aminata Touré mës ta comploter ngir xeex Macky Sall. Li nga xam ne nag ñooy yàq deru Mimi Touré noonee, waaw, ay xuusma ñaaw, ay nit ñu tekkiwul dara la tàmbaleeti nañu ginnaaw bañ leen joxulee xaalis ñu téye ñuy song Mimi. Waa kër Moustapha Niasse ne Moustapha Cissé Lo mi lé gëmul Macky Sall, boppam ma ko fa baax. Le Quotidien yéene kaay ne PS ba day bloqué na dialogue. 24 heures yéene kaay ne attention de, musiba mbaaba kumba mën naa am de. Coowal Mbackiyou Faye ak waa Free gi, ah waa Mbackiyou Faye duñ ko jox licence totalam rek, est-ce que nekkul ne mooy nekk solution ba? En tout cas coow li bari. Yéene kaay gi ne Guy Marius Sagna day, waaw, liberté provisoire, juge bi bañaat na de, nee na du génn kaso. Doy na waar. Waaye nag ak lu mu doy waar doy waar doy waar doy waar doy waar doy waar, tonton daal na jàpp ne suul gaz du ko tere xeeñ. Troisième mandat dañ ko fi tere te Guy Marius Sagna dana génn ci kaso. Boo paree ma ne la tëjal.
Master Office Déco bi ngeen àndal 20 at ci ren moo leen doon may seen revue de presse.
FBN Bank bi def ay clientam yitteem bu njëkk moo leen doon may seen revue de presse.
Guy Marius Sagna bi duñ mujj bàyyi noonu sax.
Non, ba noppi mukk.
Ah, bu ñuy wax, est-ce que waa ji du siisu?
Ah, baax na ba tey, nañ wax rek.
Wala.
Nañ wax rek.
Di damay laajte. Est-ce que duñ mujj siisu? Mais comme que ñu ngi ciy wax sax, buñ ko bàyyee dañ fi nee naan ñun ñoo tax ñu génne ko.
Nañ wax rek. Wallahi nañ di wax rek. Nañ di wax rek.
Lii nag fi nekk nii jaaxle naa de. Ñoo fi nekk nii Alaaji Mbàkke yu fay nii tamit. Réew mi daal doon fi tubaab daal fi gën doon nit ki ñuul daal. Ah. Xam nga démb damaa dégg ministre Moustapha Diop naan secteur privé bi. Ah, secteur privé luy jëmale koom-koomu réew kanam ca la bokk. Waa secteur privé boobu yow boo leen dimbaliwul chef d'entreprise yi, mais xoolal entreprise sénégalaise yi ni seen njiit yi sonne.
Maa xamul, maa xamul.
BTP bu rëy bi nga xam ne réew mi bëgguma tudd turam. Réew mi kooku li mu doon embauché ci ay doomu aadama nee nañ 4000. 4000. 4000 ci ay liggéeykat ci BTP defar ay tali ki bâtiment ci la yëngu. 200 employés dañuy mujj négocier seen départ ñu dem toog.
Ah ouais.
Waaw. Ñun ñëpp xam ngeen ko di ñooñu kay xanaa est-ce que gënuñu am doole ci lu jëm ci wàllum defar ay tali kii liggéeyum goudron ki ciment ci ñim réew.
Ci yéen la.
Waaw. Sonacos a ngi nii. Ñu ne lu jege ñaata ñaata.
Moom kay mu ngi noonu rek.
Sonacos moom bu ñu jugulee ci moom Sonacos moom bu ñu jugul ci moom moom ci tëj la jëm. Waaye maire yi ñoom Mansour bee Ngeexoox.
Waaye loolu gestion ban kii la, ban kii gestion bii nii.
Ah, man de xam nga rapport bi leen na ma jaax parce que ci biir texte bi. Nee nañu équipe sortante bi. Def nañ de. Ña fi nekkoon. Ñooñu ñoom dañoo jël coupe bi. Waaye man rapport bi li ma jaaxal dañ ne. 2015, 2016, 2017.
Ñu génne ay mbootu ñan.
2015 Alors que élection locale yi. 2014 la.
Donc xanaa gestion maire bu bees bi la.
Man daal dama gis daal am na.
Ah, maire sortant kañ moom.
Tudd nañu équipe sortante ba waaye ñii nga xam ne tam maanaam ñoom ñoo fa nekkoon tam tey defar seeni signature alaaji.
Waaw.
Dañ seen signature yi la gars yi jël toppandoo ko.
Ñi fa nekkoon.
Waaw, mais loolu moom loolu du tës.
Sénégal am na fit nag.
Dégguma leen nga ni ban journal moo bind loolu.
Libération. Man de yéemu naa ci Yàlla subhaanahu wa taala.
Ah, nga ni ab mécanicien moo doon signé.
Déedéet, wàllum marché wu fourniture yi, fourniture.
Waaw.
Ab mécanicien comme man mii rek, xawma daraay bâtiment, marché bâtiment yi, alaaji.
Waaw.
Nga ñëw woo ma.